Sénégal, mbokki amateuru lamb yi, bu lamb ji sajjee nag, kenn du laajte ana kan mooy njëkk a yëngal, ndax képp kuy amateur xam nga ne Jax Wrestling Production, le promoteur de l'innovation, mooy njëkk a yëngal lépp ngir bégal amateur yi, def ko na mu ko daan defee. Ma ne ko: Jax, mbaa yaa ngi waaj? Mu ne ma: yàgg na. Le 3 octobre maa ngi jëm ca stade Iba Mar Diop ci gala de lutte simple bu rëy, ci événement lamb bu mag, ci duo de choc bu mag diggante Mbayang Loum ak Momo Ngom. Rax ca dolli nag, yëkkati 3 millions de francs CFA daal di koy tegal mbër ya. Ma ne dana mel ni toq su bënn saañ ba réer. Mu ne ngir yombal ko nag, entrée unique, loge ba 5000 francs la, tribune 3000 francs. Mu rax ca dolli nag ne foo mën di nekk ci àdduna, bile gala di nga ko mën a seetaan, ndax Jax Wrestling Production dafa collaborer ak ñi nga xamante ne ni ñooy Buzz Pro. Nga xam ne jouru lamb ja, 5 heures de temps de direct ngeen di am, li ko dalee 17 heures ba 22 heures. Fu ngeen mën di nekk ci àdduna bi rek, mën a seetaan bile lamb ci seen affiche.com. Ma ne mbokk yi, le promoteur de la nouvelle génération innové tina lamb suñu cosaan, dañ leen koy andil ba ci seeni salon.
Fils de Battling a ngi nii, daf maa bàyyi nag, message atuma, wootuma, mais garaawul, bëgg naa la.
Ëpp naa am sax, dañoo sàcc sama téléphone, moo tax ñu gëj a déggante.
Oo jàmm ci loo ne?
Waaw, sant bu baax.
Naka affaire yi?
Waaw, sant bu baax, alhamdulilah.
Yaa ngi door muy daanu.
Waaw, taxale rek, gis nga.
Naka forme yi?
Waaw, bilaay, gis nga, taxale rek.
Daa mel ni namoon ngeen lii nag.
Waaw, gis nga, billaahi billaahi, namoon nañ ko trop, mais sant Yàlla nag quoi.
Lan nga yëg tey, lan nga yëg?
Non, kontaan rek, comme li ma daan yëg rek. Waaw, comme li ma daan yëg rek, Yàlla xam na ko.
Ya daa mel ni yaa ngi ci demi-finale yi, suma juumul.
Non, final ñaañ laa xaar ku bëre final.
Kon lay wax waa Pikine?
Waaw, xanaa ñu xaar ma rek te ñaanal ma, incha Allah. Maa ngi seen ginnaaw.
Maa ngi la naan à suivre yow.
Jaajëf Boucar.
Bëgg naa la.
Fay naa la.
Ñu naan ko Ablaye wala nga ne Simbo Kama rek.
Nu leyona faaxa, Boucar.
Borom Maronem.
Waaw.
Ak Jaxaaw Siin.
Waaw.
Yow ñëw bokk secteur.
Waaw.
Tey nga bëre lu rëy.
Waaw. Boucar, kana ni mana na seereer a olof.
Waaw, a jege problème.
Waaw, njom ne de xeexene rek. Waaw.
O ref o ndeɓanong ref teen.
Bilahi, ref yaakaar Jaxaaw, Jaxaaw fop me a ngeblu daanaka. Bilahi walay, kene taxu kam fi'a maxey mi daal maxey xeɗa nuun deka nuun xa ɓay rek. Bilahi.
Góorgóorlu rek.
Bilahi.
Xaro lay ka wa Sinig koy?
Wa Jaxaaw, maxey ñaanana den to deka den daal xa ɓay. Waaw, surtout wo o ref o grand in mbogu école.
In waaw, in mbogu.
Waaw, ɗeetoogu na wo rek, bilahi.
Aca leyange di courage.
Waaw, xana faax, Boucar.
Ablaye la tudd, Ablaye.
Ablaye nan?
Ablaye Ngom, mais Simbo Kama lañ koy woowee, Simbo Kama.
Simbo Kama.
Simbo Kama mooy surnom, waaw. Ay ca final baa ngi noonu, arbitre sifflé na. Diggante Fils de Battling wala nga ne Moustapha, moom ngeen jàkkaarloo, moom la ak Ablaye Ngom, ñu naan ko Simbo Kama. May nuyu Mame Waly Sène Fakman, doom day Ablaye Sarr borom Ñaxar, mu nga ne sama ginnaaw. Amateur bu mag bi. Aca combat baa ngi noonu, Fils de Battling ak Ablaye wala nga ne Simbo Kama. Leyti Sène borom mbele ngi duma la mën a fàtte, kooku sama waay la, Madou Sène, maa ngi koy bëgg di ko ziar, di nuyu les amateurs de lutte, les férus de la lutte, rawatina les internautes de Lutte TV. Aïcha, waaw, Moustapha génne na ko, bu la génnee da nga am benn avertissement, bañal génne bi. Aïcha, combat baa ngi noonu, Fils de Battling ma ngay fecc, confiance la jàpp fi mu toll nii. Waaw, Simbo Kama da ngay am avertissement, moom moo jóge Maronem. Waaw, ñoo bokk fief wala nga ne Jaxaaw Siin rek, ñoo bokk Siin te mu ñëw di def fii final fii si terrain gaal gi. Góorgóorlu Production moo fi woote woon, doom day Ablaye Diop ak Adama Diouf. Aca final baa ngi noonu, Fils de Battling nga koy waaxu, Fils de Battling nga koy waaxu, waaye ki ngay bëreel. Aca ñaari mbër yaa nga ca ba léegi.
A jega mbir ka andoona yee koy am na mbër yoo xam ne dañu foog ne seen écurie bu affilié wul mënul bëre. Écurie bu affilié wul sax mën nga ñëw nga indi visite médicale.
Ayca ñaari mbër yaa nga, Fils de Battling ak Simbo Kama. Serigne Ndour doom day Osor, maa ngi koy bëgg di ko ziar, Yoro Kanté suma waaji depuis Angleterre. Combat baa ngi noonu. Ayca ñaari mbër yaa nga ca. Bazooka bu Ngoy Fakman, ancien gloire, ak frère am Badou Sarr depuis Brésil, maa koy bëgg di ko ziar, waaye Aliou Sarr. Ayca combat baa ngi noonu, daw na jël ko mu moy. Ñaari mbër yaa nga ca, final baa ngi noonu. Waaw, di nuyu Mbaye depuis Aslem, ñoo ngi koy bëgg di ko ziar. Aliou Badou Lame Star, doom day Cheikh Ndaw, amateur yu mag yooyu. Ayca combat baa ngi noonu, ñaari mbër yaa nga ca.
Waaye laay bu def borom Sandaga, kenn du la mën a fàtte, ak ñoom Ngor, ñoom Pape Faye, gaay yi sa équipe yëpp. Ñaari mbër yaa nga ca. Fils de Battling moo xaw a féete ndeyjoor, boo seetloo si taay moom moo ëpp. Waaye Aliou Badou depuis Aslem, wala ma ne depuis Sandaga, Aliou Badou Faye, maa ngi koy bëgg di ko ziar. Ñaari mbër yaa nga ca. Doom de Mame Thierno Thiaw aca, ñaari mbër yaa nga ca. Combat baa ngi noonu. Oh, door na ko tànk mu may. Simbo Kama daw na jël ko. Fils de Battling bañ na, sol na ko. Fils de Battling sol na Simbo Kama, Simbo Kama bañ. Ñaari mbër yaa nga ca. Issa la Fou suma boy, doom day Modou Mbaye, waaye sama grand frère Semou Diouf Diène, talibé Njambe depuis Yoff, maa ngi koy bëgg di ko ziar. Ñaari mbër yaa nga ca. Final baa ngi noonu, première finale de la saison de lutte 2021 2022. Simbo Kama de droite contre Fils de Battling de gauche. Boo seetloo si taay, Fils de Battling moo ko ëpp, waaye Simbo Kama mi bëreekat la, ndaanaan la. Simbo Kama am na ngemb, Fils de Battling sol ko. Animation Mbaye ak Lum Momo Ngom. Waaye Ibrahima Diouf, doom day ordinateur depuis France, du ma la mën a fàtte. Ñaari mbër yaa nga ca. Simbo Kama, Fils de Battling, aca, ñaari mbër yaa nga ca. Simbo Kama jëm na ko mbotti, kal na ko, dina ko kal. Xatar bi moy na, daa diis, kottu na ko, mbotti na ko, daa diis, dina ko génnewaat. Simbo Kama, Fils de Battling. Oh, ñaari mbër yi bëri nañ, doole doxul jàmm. Simbo Kama, Fils de Battling, bëre doole, bëre technique, ñaari mbër yaa nga ca. Simbo Kama, Fils de Battling. Fils de Battling nee na daa gaañu. Simbo Kama ñaan ndox pour naan. Simbo Kama moo taxaw noonu. Fils de Battling ay dem, nee na ko ndox rek la soxla. Ñu ne ko non, da ngay dem ci médecin bi. Ca deuxième round, wala nga ne arbitre sifflé waat na rek, diggante Fils de Battling ak Simbo Kama, wala nga ne Ablaye Ngom moo leen woon ginnaaw, moo dëkk Maronem xale bi, waaye ki muy bëreel mbër bu mag la, moo ko ëpp expérience, moo ko gën a diis. Combat baa ngi noonu, Simbo Kama, Fils de Battling. Sama frère Babacar Nour Aridim, du ma la mën a fàtte. Combat baa ngi noonu, Fils de Battling ak Simbo Kama, final la fii si terrain gaal gi. Waaye may nuyu rek ancien gloire bi mon un, ñu naan ko Souley Babou, mu nga nee di romb, maa ngi koy nuyu de passage, ndeysaan. Kooku suñu grand bu baax la, di ko ñaanal jàmm rek. Ay ca, combat baa ngi noonu, Simbo Kama. Simbo Kama ak Fils de Battling, ñaari mbër yaa nga ca. Arbitre. Simbo Kama, Simbo Kama, Fils de Battling, daw na jël ko mu moy. Simbo Kama, Fils de Battling. Arbitre gar gar gar. Simbo Kama, Fils de Battling, final baa ngi noonu, ñaari mbër yaa nga ca ba léegi. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, nee na leen bëre leen. Simbo Kama, Fils de Battling. Simbo Kama, waaw, mi-temps ak Simbo Kama, Fils de Battling. Simbo Kama, Simbo Kama moo leen won ginnaaw, moom la ak Fils de Battling. Simbo Kama, Fils de Battling. Simbo Kama, Fils de Battling. Simbo Kama, Fils de Battling. Arbitre. Am na, da ngay am ñaari avertissement. Waaw, Simbo Kama am na ñaari avertissement, boo génnaatee da ngay ñàkk. Final la, taxawal bëre. Ay ca, ñaari mbër yaa nga ca. Simbo Kama, Fils de Battling.
Simbo Kama dina la génne waat, bañal, dina la génne, bu la génnee nga ñàkk, di nga ñàkk. Fils de Battling day mujjee jàll par décision arbitrale. Simbo Kama dañ lay disqualifié.
Sénégal, mbokki amateuru lamb yi, bu lamb ji saaje nag, kenn du laajte ana kan mooy njëkk a yëngal, ndax képp kuy amateur xam nga ne Jax Wrestling Production, le promoteur de l'innovation, mooy njëkk a yëngal lépp ngir bégal amateur yi, def ko na mu ko daan defee. Ma ne ko: Jax, mbaa yaa ngi waaj? Mu ne ma: yàgg na. Le 3 octobre maa ngi jëm ca stade Iba Mar Diop ci gala de lutte simple bu rëy, ci événement lamb bu mag, ci duo de choc bu mag diggante Mbayang Loum ak moom moo ngom. Rax ca dolli nag yëkkati 3 millions de francs CFA daal di koy tegal mbër ya. Ma ne dana mel ni toq su bënn saañ mbëréer. Mu ne ngir yombal ko nag, entrée unique, loge ba 5000 francs la, tribune 3000 francs. Mu rax ca dolli nag ne foo mën di nekk ci àdduna bile gala di nga ko mën a seetaan, ndax Jax Wrestling Production dafa collaborer ak ñi nga xamante ne ni ñooy Buzz Pro. Nga xam ne jouru lamb ja 5 heures de temps de direct ngeen di am, li ko dalee 17 heures ba 22 heures. Fu ngeen mën di nekk ci àdduna bi rek mën a seetaan bile lamb ci seen affiche.com. Ma ne mbokk yi, le promoteur de la nouvelle génération innové tina lamb suñu cosaan, dañ leen koy andil ba ci seeni salon.